Di ñaan ñépp ci vidéo bii ci darajey Seyduna Muhammad, ñu ñaanal ñaar ñi génn àdduna, mu nekkoon Aïda Ndiaye ak Koddu bi. Yal na Yàlla yërëm leen te xaree leen aljana. Maa ngi ciy gis nag ay message ak lu nekk muy am. Dee moom ci sunu borom la aju. Ku nekk sa bakkan fu ko sunu borom wala war a yemale, ala kulli al fa lay yem. Dund ak dee, mbindeef yoru ko ku dul sunu borom. Moo xam kii kañ la ko fi indi, moo xam kañ lay dellu. C'est vrai que ni nag cat moom baaxul, cat bu reyul semmal. Ku nekk war na muslu ci cat, te rawatina bët yépp di tegu ci yow. Ah, war ngaa nag, war ngaa mën a muslu ci sa bopp bu baax a baax a baax, ndax am na làmmiñ yoo nga xamante ni lu nu tudd mu yàqu, am na bët yoo nga xamante ni lu nu gis mu yàqu. Waaye nag nit tamit mënul ñàkk mbokkam. Tey ku mel ne ñaar ñi génn àdduna, ñuy wax ay maytu leen TikTok bi, def leen nangam, def leen nangam. Mbir mi du TikTok. Bari na doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, amaana dañ leen a xamul, moo tax publier wuñu ko. Yàlla na Yàlla yërëm ñi génn àdduna ci.
Oh ndeysaan, yaram daw na tey, xol yëpp a tooy, foo bés muy metti ndeysaan, ndax tey ñëpp am naqar ndeysaan. Di ñaanal ndaw si nga xamante moom mooy Codou Fall ndeysaan,